Dama bëgg nag ñu waxtaan. Waxtaan bi nag moom mooy leeral loo xam ni lu jar a leeral la, ndax ñun léeg-léeg dañuy génn dem ci yeneen réew. Li ñu gis Afrique war na ñun ñu war a gën a gën suñu réew Sénégal, ndax développement bi nga xam ni commencé nañ ko fi seetlu depuis quelques années war na tax ñu gën a saxal jàmm ci réew mi. Jàmm ndax moom mooy base bi. Boo amul jàmm nag moom jarul ngay yëngatu ci dara, ndax dara du baax. Ndax réew yi nga xam ni yépp gis ngeen la fa xew muy Mali ak yeneen réew yi, ñàkk jàmm bi lim leen jural. Ma ñëw ci wàllu li nga xam ne seetlu nañ ko ci réew mi ci wàllu infrastructure, lu am solo loo xam ne lu yéen ñëpp mën ngeen teg seen bët ak seen loxo. Du ma dugg nag ci ay chiffres, waaye lu ñu seetlu daal mooy autopont yi nga xam ne gis nañ ko fii ci réew mi, lu mel ni Ndakaaru. Am na yeneen pont yoo xam ci communauté rurale yi nga xam ni ci biir réew yi la nekk, ci la nekk. Mu doonoon ay jafe-jafe yoo xam ni ñi fi nekk ak ñi leen jiitu def nañ ci ay jéego. Bokk na ci aussi VDN prolongement bi, bokk na ci autoroute à péage bi nga xam ni dafay dem ba Kaolack, di yombal lu bëri ñi nga xam léeg-léeg dañuy dem boor yooyu, xam nañu lu njariñam. Bokk na ci Transgambienne bi nga xam ne daanaka da nga toog une semaine ci rive bi di xaar pour jàll, ndax bag bi mënu woon jël, ndànk-ndànk doon jël. Mu doon loo xam ni jéego bu mag a mag a mag la ci njëgati ñaari dëkk yi. Pont Foundiougne bi gis nañ ko barki démb. Booy dem Thiès, gis nga ñi ngi commencé yokk yoonu Thiès bi nga xam ne booy dugg Thiès la génn autoroute. Projet bi nga xam ni dafay jël autoroute nationale bi dem ba Saint-Louis tamit, yooyu mu doon ay projet yoo xam ni daanaka def naa ni ñu ngi ci. Boo xoolee ci wàllu port yi, ñu def ci ay jéego yu mag yoo xam ne suñu réew laay wax, ndax lu ñu mën def ci réew mi waa réew mee ko moom, mën nañ ñëpp mën nañ ko citer. Donc boo jëlee portu Ndayane bi nga xam ni en eau profonde la, nga xam ni dina yokk lu baree bari ci wàllu activité portuaire fii ci réew mi. Nga jël portu Sendou Bargny ci wàllu minerai yi yëpp foofu nga xam ni fa war a jógee di dem ci yeneen réew. Nga jël aéroport international Blaise Diagne bi nga xam ne extension bi ñu ngi koy waaj a prévoir ak hôtel yi ko war a wër ak yëpp. Nga jël BRT bi nga xam ni moom la ñuy wooyee métrobus, day mel ni métro, mu doon loo xam ni lu mucc ayib la, luy soppi xar kanam réew mi, doon fierté. Nga jël train express régional bi nga xam ni daanaka ñu bëri ñu ngi ci gis seen bopp. Mu doon dynamique boo xam ni damay ñaan ñu continuer ko. Projet yi nga xam ni ñoom ñoo waral loolu lépp ñu continuer ko ba nga xam ni dina am équilibre entre ville yi ak village yi. Donc loolu nag bu doonee ay avancées yoo xam ne suñu réew mi ngi koy def, dafay baax ñun ñëpp ñu jàpp ci. Jàpp ci nag du tere nga féete fi nga féete, waaye nga jàpp ci. Boo waree wax nga wax, mais boo waree pousse tamit nga pousse pour mu gën a avancer, parce que réew mi la moom la ñu am ñun ñëpp, ñun ñëpp moom la ñu am. Ak foo mënti dem, tu ne te sentiras jamais, doo mën ni fii sama réew la. Donc fierté bi ngay am moom mooy Sénégal tey jii mu doon dëkk yi nga xam ci wàllu àddina bi, waxuma Afrique, dina doon dëkk yi nga xam dañuy cité, ndax lépp ngi fi. Am nañu or, am nañu pétrole, am nañu gaz. Li ci des nag mooy ñu yar lu jar a yar, muy jeunesse bi. Ndax wax naa ko waxati ko, bu ñu leen yarul, yar bi nag du doon ay ërtël wala yooyu, waaye xamal leen ñooy kan, xamal leen ñoom li ñu yor lan la, teg leen ci yoon, jox leen ay responsabilité, tette leen, am ci ñoom confiance. Bu ko defee dinañ mën a yor réew mi. Ci wàllu université yi am na lu bari loo xam ni war nañ ko ci jëmmal, lu mel ni département mobilité yi, ndax xale yi ci université nekk di jàng war nañ leen may ñu mën def li ñuy woowee mobilité ci biir cursus bi, ñu mën a jóge benn dëkk dem beneen dëkk jàngi ñëwaat. Donc loolu war nañu fexe ba nga xam ne université publique yëpp, privé yi sax bu leen neexee, ñu mën a am département mobilité, mën di permettre ñi nga xam ne souvent dañuy nekk ci ay licence, ay pro wala master, ñu mën di dem ci yeneen dëkk yi dans leur cursus, ñu mën def ñaari dëkk wala ñetti dëkk. Donc loolu partenariat universitaire yi mën na ko faciliter. Mu doon beneen pàcc boo xam ne bu ñu ko ubbee ci suñu réew dina permettre lu bëree bëree bëri bëri lu ñu bëgg a atteindre objectif ci njàngale xale yi ci ouverture ñu mën ko am, ndax xale yooyu ëllëg ñooy mujj ñëw yor kii réew mi. Li ci am solo tamit koy waxtaane toujours muy jàmm, ndax jàmm Daanaka pour nga am ko, il faut nga xeex li ñuy wooyee ndóol, ndax ñàkk gi day tax ñànki, ndax bu ñànki amee rek lu loo taal rek daay am. Donc gis nañ ko fii ci mois de mars li xewoon ci réew mi. Loolu ñàkk gu métti gi daanaka moo koy jur, te ñàkk gi du Sénégal rek, réew yëpp la, waaye suñu réewu Afrique yi ñoo ci gën a sonn. Ba tax na ñi nga xam ni dañuy daan doole nekk ci yoon yi, nekk ci tali yi, nekk ci mécanicien yi, nekk ci profession yi nga xam moom la ñuy wooyee informel, ñu gën leen jàppale, ndax ñoom ñoo yor économie réew mi. Boo leen dindi woon ci réew mi caaf xam, ndax salarié yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi daanaka matuñu 1 million boo koy xool. Donc ñi nga xam ni tey jii ñoo yor dynamique économique bi, même si dañ leen di wooye informel, nañ leen gën a xool, nañ leen di taxawoo. Waxoon naa fi ci sama ay vidéo ñu def li ñuy wooyee validation d'acquis d'expérience, gën leen di former. Am na nag ñu commencé di ko def, mécaniciens yi ñu ngi leen commencé former fële ci Diamniadio, war nañ ko mën a continuer ak ñëpp. Donc yu mel noonu nag suñu réew yooyu la soxla, maanaam ñu toog di waxtaanee li nga xam ni bu ñu ko defee nañ mën a avancer, gën a jot objectif yi nga xam ne dañ ko war a jot. Ndax gëm naa ni am nañu ñu am xel ñu nekk ci réew mi ñoo xam ni bu ñu leen jiitalee Sénégal dina jëm kanam. Li ci des nag moom mooy jàmm, li ci des moom mooy waxtaan, dialogue bi moom ñàkk am dialogue moom musiba la ci am réew. Donc nañu fexe ba nga xam ni kiy jiite réew mi muy président de la République mu jiitu ci loolu, gën a fexe nu muy gën a jegee ñi nga xam ni ñoom la sàq seqal langue politique bi, ñu gën di waxtaan. Ndax jàpp naa ni comme ni ma ko waxee woon rek, politique moom puusal ma toog la rek, waaw, yaakaar la. Donc puusal ma toog la nag jarul xëccoo, waaw, waxtaan la rek, ndax sénégalais yi ñoom ñooy fal ñëpp, waaw, te ñiy falu ñëpp dañuy am programme yoo xam dañ koy dig sénégalais yi di ko jéem a jëmmal. Sénégalais yi tamit nañu xam ni réew mi seen réew la, nañ ko gën a jàpp, gën ci bàyyi xel, gën a góorgóorlu, te xam ni fenn neexul ci àddina. Li nga xam ne nag moom lay namm ci réew mi moom mooy ñi nga xam ne amuñu xëy, amuñu lu ñu fay, ñu fexe ba ñooñu bu ñu faj, bu ñu bëggee faju ñu faj leen te Yàlla rek tax. Waaw, ndax comme laajuñu dara, ndax mënoo ñàkk liggéey ba pare war a faju ñu la da ngay fay. Donc loolu moom loo xam ne dañ ci war a gaaw a gaaw a gaaw ba nga xam ni ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw ñu mën leen a faj gratuitement. Loolu lu am solo la. Ñu fexe tamit ñi nga xam ne ñu bëgg a jàng, ñu fexe ñu jàng, ndax ñu bëri ngi bëgg a jàng waaye léeg-léeg daf leen jafe, moyens yi dafa jafe. Donc loolu tamit dafa am loo xam ni mënuma koon ñàkk a wax ndax yóbbante la. Ñu fexe ba surtout ci wàllu santé ñu mën di jàppale nit ñi. Li ci des tamit moom mooy ci wàllu statistique, foog ñu xam réew mi ku ñu nekk lan ngay def, ndax dëkk balaa nga koy gën a mën a toppatoo nga mën a xam képp kuy yeewoo ci réew mi profession am lan la, fan la dëkk, lan la liggéey ak lu mu mën. Base boobu bu ñu ko amulee du ñu mën a def benn politique boo xam ni day doon politique bu cohérente. Donc dañu góorgóorlu ci statistique yooyu ba nga xam ni képp ku judd ci réew mi dinañ xam yaay kan ak looy def. Ñun nag suñu wàllu association, bu ngeen ko fàttalikoo, defoon nañ fi proposition bu tudd Sen Vital, gestion des naissances et des décès, bi nga xam ni day fexe ba nga xam ni recensement waxoon nañ ko du jarati ñu koy def ci réew mi, te information yooyu yëpp ma wax dinañ ko mën a am ci base boobu. Donc une idée pour le Sénégal nag ay idée la, waaye léeg-léeg dafay baax ñu ramasser tuuti toog waxtaan ak réew mi. Waxtaan nag du ñoo yor xel mi, waaye dañuy susciter, maanaam dañuy junj. Bu ko defee yéen ñi nga xam ni yéen a tax ñuy wax ngeen mën a yokk seen xalaat, waaw, ci li ñu wax, ndax ku wax juum, loolu Olof Njaay wax. Wax ji nag loolu lañ bëggoon rek ni nañ ko gën a yaatal tey ci vidéo bi, mu doon loo xam ni dañ ko bëgg daal ngeen yokk ci seen xalaat ba nga xam ni dina gën a rafet. Di ko yóbbante nag ki nga xam ne mooy jiitu réew mi, mu déglu ko bu baax te bàyyi ci xel, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom. Wasalaam.